Ngay wax de. Waaw, xam naa ko ci tur bi ak xar kanam bi nag, waxi mag laay wax, moo tax ma wax ne magay wax. Li ma bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ni, yéen a ngi may dégg, Sëñ Tuubaa dane bu ngeen deetee boole ab diggante, ñett yi mooy sama règlement bu dajee, mooy daa ànd ñu bëggante, góor ga tane jigéen. Ba mu waxee loolu moo toog ba mu yàgg mu ne bu ngeen demee ba xam ne am ñett yi day jafe, ñaar rek ngeen di am. Ñu ne ah, mu ne bay manqué bu mu doon góor di tane jigéen, faaw góor daa war a tane jigéen. Daan na xam nga loolu nu mel? Ñu ne ko ah, mu daan ne jigéen mi ngi mel ne silmaxa, góor mi ngi mel ne addunaa ngi mel ne néeg bu ñu taalut ab làmp, jigéen a ngi mel ne silmaxa. Daan ne jigéen boo ko mayee góor bu ko tanewul, ñaari lëndëm nga boole, dara lu leer dafa mën a am. Kon ñii dafa am solo. Bi mu waxee loolu itam ba mu yàgg, sëñ Massamba Diop Sam moo ko ne ndax am sa soxna bokk ak moom benn néeg baax na wala baaxul? Sëñ Massamba Mbacke daal koy fenn, mu ne ko Massamba bàyyi ko, da lay déndil xam-xam. Daal ko ne loolu xam nga nu mu mel? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko njaal beenu bay baxaw xam nga ko? Mu ne ko waaw. Da ko ne xam nga baax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko luy baax? Mu ne ko mooy njaal beenu bay baxaw. Mu ne ko yow xam nga baax. Ne ko mi ngi mel ne wax ko baax jot nga dem sa kër seen ndaa la fa gën a sedd, nga buddi ko yóbbu ca tool ba, seet garab ga fa gën a sedd nga samp ko fa taabal wutul basan tëdd. Daal ne dina la indil ñàkk liggéey, dina la indil nante moro, bu ko defee ñay baaxu moom ña ngi lay raw. Am keneen ku ñëw ne ko Mbàkke sama soxna day def bu ma ko laajee boppam day bañ. Sëriñ bi ne ko anam noo cee jëfandikoo? Mu ne ko saa bu ma ko bëggee rek woo ko. Mu ne ko du noonu, bu leen reer, waxe mag laay wax. Mu daat ko ne du saa boo ko bëggee rek def ko. Daat ko ne na nga yëg ne bañ leen di boole amee nga jàngoro joo xam ne moom rek moo ko mën a saafara te doo ci jële bàkkaar. Moom itam mu am jàngoro joo xam ne yow rek yaa ko mën a saafara te du ca jële bàkkaar. Ñu boole leen ngir ngeen di saafaraalante ay jàngoro, waaye boole wuñ leen ngir nga di ko def dund. Yéen ngi may dégg? Ba mu waxee loolu, boole wuñu leen ngir ngeen di ko def ab dund. Mu daat ko ne dégg naa ko bu baax. Mu daat ko ne jigéen foofu muy toll ñu di ko wutal borom kër, bu ko wóoroon ne li des ci ak dundam du fi mooy Yàlla, bu ko neexee du am borom kër. Kii wut soxna itam foofu muy toll ba di ko wut, bu ko wóoroon ne li des ci ak dundam du ci mooy Yàlla, kon bu ko neexee du am soxna. Ndax lii sababu laaj boobu daa am ku ñëw ne ko Mbàkke man de damaa bëgg bañ a am soxna. Mu ne ko boo ko defee gën ñëpp. Mu toog ba mu yàgg mu del si ne ko Mbàkke man de damaa bëgg rek far wut soxna. Mu ne ko boo ko defee yem ak ñëpp. La muy wut ca soxna sa nag far Yàlla gisu ko. Mu dem ba mu yàgg mu del si ne ko Mbàkke man daal damaa bëgg a far yewee soxna si. Mu ne ko boo ko defee yées ñëpp. Daal ko ne xam nga kàddu? Mu ne ko waaw. Yéen xam ngeen kàddu? Du moom la ñu xonte xar. Mu ne ko demal wutal ma saako kàddu. Waa ji pour moom sëñ bi daa mun ko ci ñaar. Mu dem wut saako kàddu bu fere.